Dieynaba bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, te ñu rey ko. Wax na leen nan lañ def ba ànd ba Dieynaba ban jour la dem. Dafa bëggoon dem lekk ji jën, woo copain bi, copain bi ne ko heure bi guddi na, mu ne ko duma la bàyyi nga dem. Dieynaba woo meilleur ami copain bi, kookoo ko ñaan ne ko bàyyil kii mu dem. Si la ko ne kon demal, mais bul guddee. Ba mu demee lekk ji jën, jóge lekk jën, dugg casino, génn casino di ñibbi vers 4 heures du matin. Mu waroon jël taxi, jëlul taxi, mu taxaw, oto ko jël si. Loolu la ñu wax, loolu lañ gis ci caméra de surveillance yi, parce que côté casino bi am na caméra de surveillance. Gis nañ ne du taxi ko jël si.
Xoola Kali, may ma tuuti ngir Yàlla, ma am lu ma kii foofu rek. S'il te plaît.
Vas-y.
Voilà, xam nga dañu wax ci oto bi, man ak As ñoo ko jël si ak sama benn xarit bu tudd la fille du boss. Période boobu ñun ñu ngi dëkk Nord, man maa ngi dëkk Nord Foire, As mu ngi dëkk Nord Foire, Dieynaba mu ngi dëkk Nord Foire. Yaa ngi dégg? Je pense que man bu fekkoon man maa ko jël si ci oto, man, As ak la fille du boss, tali maanaam voie, parce que bu fekkee Nord Foire nga dëkk, sooy ñëw teeru bi doo def grand tour ba ville, non non, voie wu Radisson, tali boobu noonu ngay jël, comprendre nga? Bu fekkoon ñoo ko jël si, kon Dieynaba du doon jéggi tali bay dugg ci oto bi. Taf na ma man ak sama benn xarit bu tudd la fille du boss, te kooku bi dese bi di am tombewul, man ak moom ñu ngi wax de un. De deux, kooku mu ngi ko fekk Ziguinchor la nuit du 30, bu mu naan day Frési génn leen wax la nuit du 30 fan ngeen nekkoon, kooku mu ngi ko fa fekk. Kooku bi muy ñëwaat Dakar le 9 kii la, xam nga snap du fen, kii yëpp dinaa ko wane et tout. Doomu jàmbur bi mu takkal noonu te moom tamit taqewul laalewul, muy la fille du boss. Loolu dinaa ci ñëw. Oto bi ñun buñ ko jël si woon ñun ñett, Dieynaba kon ci kanam lay toog, ñun ñaari ñu toog ci gannaaw. Waxul loolu, dafa ne ñun ñoo ko jël si ñun ñett yi, parce que autopsie bi moom nee nañ, ñoom nee nañ gisuñu autopsie. Kon naka la ñuy mën a xamee ni autopsie bi dafa am weewu jigéen? Parce que nee nañ affaire bi dafa am weewu jigéen. Xaw ma man maa jël butéel bi, xaw ma la fille du boss moo jël butéel bi ne ko rang Dieynaba si gannaaw. Dieynaba xamatul fu mu ne, ñu dem rey ko Tiwaawoon Pal. Imagine toi loolu Kali, man su ma reyee Dieynaba, loolu lan la ma mën a apporter laa xamul. Ndax man dama rey Dieynaba ba pare ngeen gis ni Frési mii nekk na milliardaire wala lan? Est-ce que góor, man bu fekkoon damay génn ak As, est-ce que góor jar na man may rey sama moromu jigéen koo xam ne takku ma takkul Dieynaba, lu ma koy reyee? Nañ waxante dëgg. Continuel, maa ngi ñëwaat.
Ok, tëjal sa micro. Ok, donc gars yi, yéen a ngi dégg lu mu jot a expliqué. Après dinañ leen may yéen it ngeen yëg famille bi wala As. Après moom dina ma wax yan compte la ñu jël leen, ñoom it ñoon wax. Mais xel mu sell bi dafa xëy un bon jour rek di accuser. Dañu bëgg parce que dafa lii la doon wax daal, ñu déglu.
Kii dew Dieynaba ñi ci wax ci waxul dina leen wex xatt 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 xatt. Naws, wutal ma information si moom. Nus wutal xut, wutal leen ma. Waaw, maa leen ko jox pour ngeen wutal ma. Wutal leen ma information si kii. Yéen a ngi fàttaliku ñuy wax ay statut Dieynaba, yéen a koy fàttaliku ba aaw ne ko copine, lan ngay statut ni, lan la lu xew? Mu koy net ne ko nit ñee soxor te ñaan nangam nangam di ko wax. Yéen a ngi fàttaliku ba ko aaw di wax, yéen a ngi koy fàttaliku. Kii si la bokkoon.
Kii mu affiché mooy Ndeye Frési bii di wax. Moom la jël photom di ko affiché, nee na kii moo rey.
Aaw dafa dem ba dem collab ak kii. Aaw dafa dem ba collaborer moom Ndeye Frési. Am na beneen gel ba muy fréquenté, ñoom ñett lañu. Aaw la, Ndeye Frési ak Dabos Gueye. Aaw, maa ngi ñëw, talaguma la. Xool maam Lisa.
Maîtriser wul sax li muy wax.
Ndeye Frési.
Day créer di sos.
Aaw.
Di tuumaal nit nay moo rey nit.
Moo tax man la aaw.
Mel ni yaay enquêteur.
Di wut dërëm.
Sa kër xam na sa vie.
Non, booy yabaate nanu. Di wut dërëm si nit ku dee. Jékki-jékki rek ne xaar ma def dil affiche sa benn Ndey Frési ñëw ne moo rey diw, moo rey diw. Te police nekk Sénégal, ba ñu reyee diw bi, police def autopsie ba dégg nga am na ñu ci jàppoon 30 et quelques personnes, ñu si bàyyi benn par benn, parce que police bu defee autopsie, peut-être am na empreinte ki def autopsie. Ndey Frési bi nekk biir Sénégal di daaguwaale foofu, police sax woowu ko, te mu nekk biir Sénégal. Police gis appel, parce que même téléphone bu ñu sàndee, téléphone Dieynaba bu ñu ko sàndee géej, police day def réquisition Sonatel, daa di ne numéro Ndey Dieynaba, kan la doon waxal démb si guddi, démb si ngoon, barki démb si suba, barkaati démb, kan la yónnee SMS, lu ne dañ koy wax. Police bu xoolee ñu gis mu doon jonkonteel, ñooñu ñëpp dañ leen di woo, di leen déglu par benn par benn. Nga ñëw rek bëgg dërëm, dem ba toll ni sa baay, dëkk bu dëgër tax la nga ne xaaral ma def système boo xam ne damay sosal nit, bu ma paree foofu jékki-jékki naan damay wut avocat, jékki-jékki nit ñi yónni ma xaalis, après nga lekk xaalis ba nga dóor ko. Looloo taxoon, mais loolu day jeex. Moo tax Ndey Frési bi porté na la plainte boobu ba léegi da ngaa daw, parce que police a ngi lay wër, parce que li nga def, ça se fait pas. Jël photo nit affiché ne moo rey diw, xam nga lu nekk si rey, te moom mi mu nekk jigéen, ay nit mënoon ko dégg si loolu, te ñu bari dañoo doon dégg nga doon wax loolu, ñuy saaga Ndey Frési. Ku dugg foofu ne Ndey Frési nit ku baax la, ñu muté ko. Xamu leen kuy Ndey Frési, mu ngi nii si live bi, jigéen la, jigéen ju mën góor, da doon jël alalam di fay, di organiser ay musiciens ñuy dem ba Casamance di fa tëggi soirée, mu leen di fay ay trentaine de millions, nekk si business am di jàppale ñu bari. Boo ko gisee këram, kat kaatam la yor, ute naag boo yi di dem di taxawaalu fii, parce que dañoo ne góor baax na, jigéen baax na. Mu takk sërëm di liggéey, di dóor waar. Nga yaakaar ne boo ko tafee dina la woone la yow li nga may tafee bàyyil noonu, xaalis a ngi ni, bul wax si man. Faalewu la, lijjantuwu la, seetaan na la lépp, daa di koy capturer, daa di dem police cybercriminalité. Léegi lu tax cyber woo la nga daw? Parce que comme tu as les preuves que Ndeye Frési moo rey Dieynaba Touré, tu as les preuves, ba nekk inspecteur, toog si TikTok bi, taal sa caméra di sol silettement, respecté woo sax say followers. Nan la nit di ñëwee TikTok, addunay nit di ko seetaan, nga sol ay silettement? Da ngeen ñëw si TikTok bi saboté TikTok bi, yàq TikTok bi. Du ngeen ay nit, parce que wéru leen, wéru leen. Ñu déglu li nga doon sosal, te xam naa ne yaa ngi faux compte di ma seetaan.
Yow ak Dieynaba da ngeen amul règlement de compte?
Waaw.
Parce que dañuy institut yow la doon waxal. Xëy quelques jours.
Dégg nga, nee na Ndeye Frési dafa am règlement de compte ak Dieynaba, ndax dernier statut bi Dieynaba Ndeye Frési la doon waxal. Dieynaba bu statut di gaaruwaale, bu doon wax ak Ndeye Frési bi, du wootante ak Ndeye Frési téléphone. Yow nga toog fi nga toog, benn nit ñëw di la jox ay fausse information, nit kooku dëggalul boppam live, yow nga ne ah noonu la demee, jox leen ma information bi ma kaa ko. Moo tax ku si bàyyiwul di kaa, di nga kaa ba làmb sa taat ne lii du sa taat. Yeewu leen. Nit buy ñëw di la andil, nan andi ay preuve. Bu ñëwee di la jox kaa, ne ko je t'invite sur mon live, nga ñëw nga wax foofu nit ñi déglu. Mais yow doo ne jox ma ko ma déglu, après man dinaa ko live. Wéro ndax xaalis, après ngeen di comprendre. Ñu déglu.
Président, yow ak Dieynaba da ngeen amul règlement de compte? Parce que dañuy institut yow la doon waxal. Xëy quelques jours mu dee.
Ah ah.
Quelques jours mu dee. Dieynaba ba muy def STM nekk Ziguinchor, bu dee bu yéen a koy fàttaliku, am na benn gaaruwaale bu mu def pour yow la. Jógee Ziguinchor lu dee. Nga ni loolu STM boobu, xam nga ni yow la visé, xam nga ni yow yaa ko moom. Ba mu jógee Ziguinchor, am na statut bu mu bind, statut bi mu bind yow la visé. Quelques jours après mu dee, ci dimanche bi mu dee. Parce que daf la métti woon, parce que Dieynaba a fait à Dieynaba def na Ziguinchor 2 semaines. Dieynaba Def na semaine ak As 2 semaines.
Ok, bëgg buzz la jaral loolu ñu def.
Xaalis mun la reyal sama yaay. Frési boo tegee xaalis teg yaayam mu lay rey, rey leen, danaa wutiwaat beneen yaay wala dund li mu war a dund. Koo koy Frési ñooñee collaboratrice bu As. Parce que àdduna dafa dogal ni, Yàlla dafa dogal ni xale bu jigéen bi bañ koy rey. Frési, pour nga wan ni yow, maanaam pour nit ñi bàyyi la, pour nit ñi bàyyi la, dañuy wax fan nga nekkoon la nuit du 30 juin, du 30 mai, du 30 mai, fan nga nekkoon.
Léegi lu
Encore plus précis, vers 1 heure du matin, fan nga nekkoon.
Lu sayoon si fu mu nekkoon.
Yow ak encore, yow ak la fille du boss. Ma gën la ko leeral.
Amoon Non, booy dof na. Lu sa gàtt si fu mu nekkoon. Yaa inspecteur bi.
15 août, 15 août mu ngi ñëw. Yéen ñi am biddéew ko ca dem jàppan doo dee Casamance de, mais ñëwal nga xoolal moo lay dal. Ñaata doomu aadama nga fi dégg ni gën nañ koo gis? Est-ce que demul voyage? Est-ce que demul Dubaï? Est-ce que demul nangam? Est-ce que demul nangam?
Danga may reetaan.
Far ni ñoom ñoo ko génne sur les rades. Ñoom xaalis la ñuy jaam, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yenent bi. Wala nga jékki-jékki benn xale jékki-jékki feebar dee comme ça, wala nga jékki-jékki muy dawal mu dee comme ça. Waaye dinaa leen wax, système bi ñu jël mooy yéen kenn dootul gisati seen corps bu leeree ba pare yéen.
Te ngeen fenni de. Lii yëpp da doon taak live am di fen.
Ay message, ay gis naa sama ñaar ñoo envoyé message di menace, dinaa toj sa cottu nday sama pare. Xam nga dama demoon sax damay bàyyi.
Day fresh.
Yow ak sa li ngay préparé ak sa mafia boobu ngay préparé encore si loolu dinaa moom lay terminer sama live. Ji nga Ndeye Frési bii, Ndeye Frési bii yor na benn réseau boo xamante ni si nga yéen ñi nga xamante ni ku ci bëgg sa bakkan, ku ci bëgg sa bakkan, 15 août bi may préparé di ko def fi nga xamante mooy Ziguinchor, ku ci dem, ku ci dem na nga jàpp ni doomu raam yaa ngi foofu di xool si yéen kan moo am biddéew, kan moo ci amul biddéew. Si nga après cette 15 août dinañ rey seen nday comme ils l'ont fait avec Dieynaba.
Déggal fen yi.
Continuel, yow maa ngi ñëw si yow Ndeye Frési, maa ngi ñëw si yow di da ngay menace ko, maa ngi ñëw, continuel, continuel Moussa.
D'accord.
Waa léegi yow nga toog nekk ab ponkal di def say silettement di wane ne da nga ceene. Ndeye Frési nekk jigéen, nga toog sa live saaga ndeyam ne bu ñu tegoon xaalis sax pour ray yaayam, Ndeye Frési jël xaalis bi pour ñu rey yaayam, nga dëgër fit. Loolu ngay won TikTok bi quoi. Léegi Ndeye Frési dem porte la plainte, ngay dem di làqatu si ay taatu mbaam. Foo nekk génnal, comme da nga am fit. Tu es où? Looy daw, looy nëbëtu? Dama laaj booy bi doon wax ne moom mooy juge, da doon daw di nëbëtu naan mu ngi extérieur. Ba mu toogee boma la ko police ñëw fekk foofu ne ko coppet jàpp. Yow it jour dina ñëw ñu laay fii ne nañ la coppet jàpp nañ la.
Yaa ko yóbbee sa bopp nag. Te lu ma gën a métti si booy yi, xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Man mii dégg naa ay temps mu ngi live di ma gaaruwaale, aw ma jotam. Te nu le lu ne laa ko defaral moom booy bi. Lu ne. Booy bi. Billahi da nga doon toog guddi sax ñu woo la: "Kali, naka mu gayen sama gàlle waaye sama doom bi moo feebar, sama doom bu ndaw bi yoroo foofu pour ma faj ko." Barke alxuraanul karim. Billahi wallahi wa taala. Ñooy ëlbatiku jékki-jékki ñëw si TikTok bi dinaa ne Kaliphone. Moo tax bañ leen ma def attention rek, continuer leen di wax rek. Du man ak yéen. TikTok da ngay def ndànk, réseaux sociaux da ngay teey. Doo dégg tell rek ne damm na. Ndey Frési nga affiché, xamoo ko. Ay sœuram ak i frère am yépp ñu ngi à l'extérieur. Gëm seen bopp di liggéey. Lu mu soxla ay famem jàppale ko si moom Ndey Frési mi. Njabootam seetaanuñ ko. Suba suba
ay famem jàppale ko si moom Ndey Frési mi.
Suba suba lu mu namoon bu jooyee frère am yónnee ko, sœur am yónnee ko, yaayam waxi noppi. Yow amoo loo lekk, amoo loo naan. Thiès nga jóge ñëw Dakar. Boo ñëwee si ay appartement meublé ngay fanaan. Tey nga fanaan Mariste, gannaaw suba nga fanaan Parcelles, gannaaw suba nga fanaan Nord Foire. Di jaay dëgër fit, di ñëw di sol ay slettement. Say vidéo moo ko fi tegoon ba ngay jàpp yaay Ousmane Sonko di daggal bàyyi Ousmane Sonko mu ngi fi fees del. Fan yi gis naa ngay xalamal Ousmane Sonko. Man booy yéen da ngeen ma jaaxal. Ñii Pastef anciens yi dëgg ak APR yi xam ne ñaata 50 milliards de fois nga saaga Ousmane Sonko. Amul loo ko desalul. Gis naa temps yi ngay jéem a xas Amadou Ba, te élection présidentielle yi rek yaa ngi woon kër Amadou Ba. Li nga fa lekk xaalis xam nga xam naa. Du ngeen ay nit. Du ngeen ay nit. Da ngeen yaakaar ne town bi nii lay doxee. Ngeen war a joobi jékki-jékki naan way TikTok a ngi nii, xaaral ma dem am fa dara, xaaral ma teg ay dil. Moo tax di ngeen jël seen loxo yi dugal ko ci taatu mbaam, parce que xamu leen nan la ak naka la. Da ngeen ëpp lu ñu leen doon doy. Ku dégg réseaux sociaux rek di pëcc pëcc, fii ngay mujj. Kañ lañ la gëj nga live di gën naa léegi sax sa compte TikTok da nga ko def privé te musul nekk privé. Yaa ngi ñuy suivre ci ay faux compte. Xamoon nga ni sa bés dina ñëw. Ngay am fit bay dem di contacter ay nit di leen naan ndey Dieynaba Touré ba mu deewee dafa bàyyi ay bor, na nit ñi yónnee la xaalis pour nga fay bor yi. Ñooñu yónnee la xaalis yi nga cop xaalisu nit ku dee nga lekk. Non, man jaaxal ngeen ma, dëgër ngeen fit. Nga jékki-jékki ne sénégalais yi da ngay wut avocat, na nit ñi teg pour nga wut avocat, nit ñi teg ay millions nga dóor ko. Kon yow defoo justice pour Dieynaba, da nga doon jël Dieynaba bu dee ca yomal xiyaam nga ñëw andi ko taf photom sa TikTok dinaan justice pour Dieynaba pour wut si moonin. Yaay mbaam, yéen yéenay mbaam dëgg dëgg. Nit ku dee sax bàyyiwu leen ko, wut moonin ci nit ku dee, parce que photo ma nga taf nii si ginnaaw, photo Dieynaba ki dee nga taf sa ginnaaw, bind si kaw justice pour Dieynaba. Nit ñi ñoo lu xew lu xew dañ ko rey. Sénégalais dafa am yërmande, boo ne kii dañ ko rey, famem amuñu leen nga encaissé des millions, nga ne famille Dieynaba ñoo la autorisé nga encaissé. Famille Dieynaba mosulaa xam. Nga génne ay kayit ne dem nga avocat sangam, musoo teg tànk si avocat boobu. Ndey Frési bi nga doon tuumaal boobu ba léegi mu ngi nii, moom ragalul, dugg na si live, mu ngi dox soxlaam ci biir Sénégal. Bu rayoon am na les moyens pour jéem a daw génn dëkk bi, parce que xam na ni police Sénégal boo fa rayee nit ñu ne la taral, surtout jigéen du am fit bi. Ndey Frési, ubbi sa micro bu dee am na loo bëggoon dolli. Waaw, vas-y.
Maa ngi rafetlu wax ji bu baax. Voilà Kadi, gis nga kii bi nga teg léegi neen moom mooy bi muy wax ni Ndeye Frési ku teg xaalis teg yaayam, mu rey yaayam jël xaalis. Kaliphone, baat bi daf ma métti ba ci kanamu Yàlla, parce que Kaliphone, man fi ma toll sama yaay, Kaliphone, man sama yaay rek laa am.
Bul jooy, yow xam nga, sa yaay xam na, sa famille xam nañu. Bul sax jooy di ko jox importance, waxal rek, bismillah.
Ok. Kaliphone, baat bi moo ma gën a métti ci li mu wax, parce que dama xam ni man fu ma toll sama yaay, àdduna bi yëpp xam ni Ndeye Frési ak bëgg yaayam. Donc bu toogee ci TikTok bi naan ku tege lan mooy xaalis, lan mooy xaalis laa xamul ci àddina ba man xaalis jaral ma may rey sama yaay bi nga xam ne bi may am 4 ans la batalo Joola bi këpp, ma ñàkk fa sama papa. Sama yaay rek laa xam nu ma mel moom la. Comprendre nga? Mais Yàlla baax na. Voilà, léegi ma ñëw ci live bi moom bu muy live. Gis nga nit ki bu ñëwee ci yéen, expliquer, xaw ma expliquer leen histoire, da ngeen di fexe déglu version keneen ki ba xam lan la. Bu leen teel a juger, parce que àq dafa fort. Et puis nit ki lu waay di waxal nit rek war na ko, war na sóor ëllëg, parce que Yàlla nee na tooñ na ma, tooñ ma, ma baal la. Mais sa diggante ak sa morom, moom rek moo la ko bëgg, moom rek moo la ko mën a baal. Te live bi Kaliphone ba may taf Kaliphone, nit ku nitee bu ñëwee ci yow ne la tafal Frési ndax xam na aas. Kaliphone, bu fekkoon nit nga, da ngay jéem a contacter Frési pour déglu moom tamit version am. Boo dégloo version, bu fekkee doyu la, nga doog a taf photom. Mais yow ñu ñëw wax la ci Ndeye Frési rek nga taf ko. Te dinaa la wax taf bi ni mu ñëwee. Dafa jékki saay di live dugal magu Dieynaba Traoré, parce que moom dafa nappoon famille Dieynaba Traoré. Nañ waxante dëgg, dëgg la, moom dafa ñëwoon di jaay ni voilà, moom li muy def nii lu baax la, famille bi tamit xam nga am ci moom confiance. Mais xel dafa demoon ba napp leen. Famille bi dañuy dugg ci xel bu ci live fam sax mu leen ni pamti pamte di leen yuuxu, e Moussa e nii e di leen yuuxu. Pourquoi? Te ñuy ñàkk lu lii ci ñoom. Yaa ngi dégg bi mu tafee genre bi mu woowee Maxa pour Maxa ñëw, parce que Maxa daanu loon dugg ci live bi ba benn jour gars yi genre ñi koy seetaan naan kay il faut que Maxa ñëw, magam bi foog mu ñëw, mu woo Maxa. Bi Maxa ñëwee mu jàpp Maxa di ko pamti pamte naan kaay yow il faut nga wax loo xam ci As par la force. Jàpp Maxa ne ko waaw yow nee nañ ma As daf la doon wéef, As daf la doon yónnee xaalis ba yow billet bi nga demee Maroc sax As moo la ko jëndal. Yaa ngi dégg Maxa di wax, Maxa di wax ba benn instant xel bu sel ne ko hey, gis nga boo waxul li nga xam xam ci As dinaa wax sa vie privée. Live bi keroog ñëpp am lu leen métti. Yow Maxa, yow boo nekkoon nit danga koy ne hey ba mu ne la naam, nga ne ko je ne te permets pas, sama vie privée sa yoon nekku si. Da nga ñëw nga ne da ngay def justice pour sama rak, yamal foofu. Maxa ne patt pataaral, xel bu sel di ko tamti pamti pamte pamti pamte ba mu wàcc. Bi mu wàccee ci ëllëg si, comme Maxa xel bu sel daf ko menacé woon affaire vie privée, parce que Maxa moom jàppoon nañ ko ci enquête bi. Maxa mooy magu Dieynaba Traoré. Jàppoon nañ ko ci enquête bi, dañ ko doon dóor parce que am na lu ñu gis ci téléphone am, yaakaar ni est-ce que du Dieynaba lii la gis moo tax Maxa rey ko. Yaa ngi dégg, Maxa téye woon nañ ko moom tamit ñu koy dóor, après ñu bàyyi ko. Yaa ngi dégg, après si ëllëg si Maxa moo ko ne tafal Frési. Mais yow Maxa Traoré, yow Dieynaba moo tax, parce que Dieynaba deuxième fois bi may dem këram mu may wan cuubi genre pour ma jëndal sama yaay. Maxa dama ne Dieynaba ana chicha bi, mu ne ma Maxa laa ko abal. Ma ne ko chicha bi de bu ñëwul du ma ñëw. Yow Maxa nga ñëw fa, Dieynaba présenté ma la, après noonu lañ amantee numéro. Yaa ngi dégg, jouru décès bi genre biñ newee Dieynaba rey nañ ko, guddi bi woo naa la. Bi ma ñëwee pour jaale aussi yow, man bi ma jaalee bàjjenam ba pare ñëw naa ba ci yow mastawu la et tout, nga dem ci xel bu sell nga ne ko tafal Frési parce que xam na As. Waaw, damay laajte ndax xam As crime la? Man xam naa As nii nii rek, mais As maanaam nekkul sama proche. As xaritam mooy sama proche, kookoy sama meilleur ami. Yaa ngi dégg? Kon yow Maxa, yow bëgg yow xel bu sell bàyyi sa tur bi warul mën a tax yow nga naan xel bu sell tafal Frési. Li ma métti sama àdduna bi yëpp yow yaa ma ko teg, parce que yéen def yéen bëggoo leen justice pour Dieynaba Traoré de, yéen ay yàq nit moo leen tax a ñëw, te loolu nit du ko def parce que ak dafa fort te tuuma dafa métti. Kaliphone, histoire bi dama ko souffrir, jooy naa guddi, jooy naa bëccëg, parce que dama xam man Dieynaba amour bi mu amoon ci man, man aussi amour bi ma amoon ci moom. Est-ce que man mérité naa Dieynaba décédé, ma dem jaale ñu ne waaw man maa rey Dieynaba ba pare tourné ànd ak sama yaay di dogoj dogoji Dem jaale, parce que xel bu sell bi muy live nee na waaw, bi nga ñëwee di kii Frézy, nga rey Dieynaba ba pare, nga tourné ànd ak sa yaay nga dem. Bi nga demee, frère Dieynaba bi, non, xaaral ma noppi sax, xaaral ma noppi. Kon xam nga ni Maxa moo ko ne, parce que man ñëw naa ba ci Maxa, nuyu ko et tout, présenté ko mes condoléances et tout. Kon xam nga ni loolu xel bu sell fekkee ko, Maxa moo ko ko wax. Yow Maxa, yow war nga ma fayee loolu. Nañ waxante dëgg, Kaliphone. Gis nga man, xel bu sell la fekk mu doon toog ci live bi chaque jour di wax justice pour Dieynaba, justice pour Dieynaba. Loolu Maxa, yow mii la war, parce que yow ak Dieynaba yéen a bokk ndey ak baay. Déggoo ma de, Maroc bi nga toog noonu ba léegi yaa ngi Belgique, loolu waru la. Yow bu ñuy def justice pour Dieynaba, yow kenn waru la ci jiitu yow, parce que yow yaa bokk ak Dieynaba ndey ak baay. Yow yaa ne xel bu sell tafal Frézy. Te yow xel bu sell bu muy toog di naan Ndey Frézy ak Dieynaba ay noon la ñu woon, ay rival la ñu woon, da doon génn ak As, moo tax mu rey ko, ndax As Dieynaba la noboon et tout et tout. Yow Maxa, yow boo nekkoon nit da ngay ne xel bu sell non, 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 Frézy, parce que xel bu sell dafa ne Ndey Frézy dem na Pullman, non, non, Dieynaba ñëw na Pullman fekk As ak Ndey Frézy ñu ngi toog, mu xeex ak kii nu mu tuddati, Dieynaba. Yaa ngi dégg, ñu xeex, As na Dieynaba ñibbil, mu bàyyi ma fa, parce que man As daf ma ragal, ndax As man li ma ko xamal moo rëy, As man rek la ragal. Yaa ngi dégg? Yow Maxa Traoré, yow boo nekkoon nit ku baax di nga ko ne non, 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 Frézy ak Dieynaba mosuñu xeex de, ay xarit la ñu woon. Nañu waxante dëgg. Kaliphone lu may jaayee, parce que moom xel bu sel mu ngi ko doon menacé affaire vie privée. Yaa ngi dégg? Mu jékki saay ne ko noonu liiwal Frézy. Man lu sama yoon, man ba ñuy taf sama photo naan man maa rey Dieynaba. Loolu Maxa Traoré, yow loolu waru la. Justice pour Dieynaba bu ñuy wax ni yow la war. Maroc boobu noonu nga nekkoon bi affaire bi am, parce que kii Kaliphone dafa am lu xew, parce que gars yi bi ñuy live, wax dëgg Yàlla, nit ñi cause bu noble moo taxoon ñuy dem ci live bi, ndax affaire bi gars yi ni ñu ko doon seetaanee bëgg justice, man tam noonu laa bëggee woon justice. Yaa ngi dégg? Gis nga Kaliphone, bi ñuy wax noonu affaire avocat bi, affaire avocat bi, fekk taf nañ sama photo ba pare di ma wax lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Kaliphone, gis nga wax ji, buñ ci tafaloon sama photo man Frézy, ni ko noonu beneen avocat jaral na ma ko. Mais dañu commencé live tak une semaine muy tudd As moo rey, As moo rey, As moo rey. Deuxième semaine bi rek mu taf sama photo. Bi mu tafee sama photo, nee na man ak benn xale bu jigéen, kooku du ma tudd turam ndax du ma tudd turu kenn di tooñ. Tudd na yeneen xale yu jigéen. Man xale yu jigéen ñu mu tudd ci live bi yépp, man xaw ma leen. Yaa ngi dégg? Ñooñu woo ko ci suuf, mu bàyyi seen tur. Man nag duma ko woo, parce que man du ma dugg ci benn live boo xam ne dañ ma fay pamte pamte di ma yàq ay wax yu métti, may tourné du dugg ci live bi. Bi mu njëkkee taf sama photo, Kaliphone, man ak sama mag yi dañoo am groupe famille, ñi ma bokkal ndey ak baay ñun ñëpp. Sama yaay mu ngi ci groupe bi. Ma jël kii bi, nu mu tuddati, ma jël bi mu njëkkee wax ni Frézy Dieynaba moom la doon gaarwal. Kali, kenn déggu la, pare que da nga fay sa micro. Allo?
Vas-y, vas-y, continue, kii laay waxal sama jarbaat bi.
D'accord, ok. Léegi bi loolu amee, bi ma njëkkee taf ne man Dieynaba man la doon waxal, ma ne attends, parce que man Kali, man naturellement man dama pànk, man dama bëri histoire, mais sama bëri histoire nit mënu ko xam ci man tant que tooñoo ma. Yaa ngi dégg? Parce que tooñ dafa métti. Man duma tooñ doomu aadama, moo tax bugguma nit di ma tooñ, di ma def lu ma métti. Yaa ngi dégg? Bi loolu amee, ma jël capture bi yónnee ko suñu groupe bi, suñu groupe famille bi. Ma ne sama mag yi, man de dafa am ku may tuumal ci TikTok bi. Heure boobu maa ngi tàng jër. Man leen dama bëgg dugg ci live bi wax ak kii di taf sama photo ni man maa rey Dieynaba. Rek suñu taaw bi woote, mu ne ma ndey, ma ne ko naam. Mu ne ma bul dugg ci benn live di wax ñuy dagg-daggee say wax di ko dugal ci TikTok bi, affaire bi di gën a séw. Dëkk bi dafa am yoon. Sëgam nee na yow yaa rey Dieynaba Traoré, yow tamit demal cybercriminel te nga porté ko plainte. Boo ko porté plainte, boo soxlaa avocat, man dinaa la ko jëlal. Yaa ngi dégg? Sama yeneen sœurs yi vu affaire bi yëpp, ñoom tam loolu métti leen. Sama yaay moo ko mujjee vu jour boobu, mu ngi tombé vendredi su ma juumul. Affaire bi bu muy am, sama yaay mu ngi ko fekk États-Unis. Léegi sama yaay vendredi bi la waroon ñëw Sénégal ci volu Delta bi. Imagine toi, sama yaay dafa dugg ci kii bi, parce que période boobu ñun ñu ngi ci ay 20 heures et tout, ñoom États-Unis xaw ma ñu ngi woon ci ay 14 heures su ma juumul xaw ma. Sama yaay dafa julli ba pare rek dugg ci groupe bi, gis sama photo bu ñu affiché ci TikTok bi ne Ndeye Frézy moo rey Dieynaba, Dieynaba moom la doon gaar wala. Sama yaay dafa amee tension, tension bi daf ko daaneel ba sama sœur bi, ñoom ñoo nekk foofu, kii moo ko fa jël ci ambulance.
Ambulance bi ñëw yóbbu ko hôpital. Sama yaay hospitalisé, te jour boobu la waroon ñëw Sénégal de, jour boobu la waroon ñibbisi. Sama yaay hospitalisé na fa, am na fa ma xool 10 jours suma juumul. Après biñ ko bàyyee, ñu ne ko genre instant yi sa état warul la permettre la ngay voilà jël vol di ñibbi, bàyyil ba sa yaram gën a féex et tout et tout, comprendre nga. Après sama yaay toog ci saa si, sama yaay bi mu génnee hôpital woo ma, fekk maa ngi toog suñu buntu kër. Kali, imagine toi, parce que des fois da ngay soxla air pur, parce que boo nekkee ci néeg, ventilo wala clim bi da lay sonal, da ngay soxla air pur. Ma toog suñu buntu kër. Bi ma toogee suñu buntu kër, sama yaay woo ma appel vidéo. Sama yaay dafa gis maa ngi toog suñu buntu kër rek, sama yaay yuuxu ma di jooy. Mu ne ma: "Yow, ñu ngi lay tuumal, ñu ne pardon, da nga rey, pardon, da nga rey Dieynaba, ngay toog si buntu kër bi, duggal, duggal, wóorul." Kaliphone, jour boobu dama jooy, ma xam ne kon man dama amatul droit sax toog suñu buntu kër. Te wax na dëgg, parce que affaire Dieynaba bi, nit ñi dañ ci doon demee ak xëtër. Mënoon naa romb nit nga saaga ma wala nga wax ma dara wala nga rey ma sax, parce que wan dañ ne man maa rey Dieynaba, parce que xam naa nit ñi Dieynaba lu mu leen jaral. Kaliphone, noonu laa dugalee chaise bi, toogaat, dugg sama néeg di jooy. Yaa ngi dégg? Ci ëllëg si, sama yaay dafa ne dee moom du fanaan feene, sama sœur bi na ko jëlal billet, moom day ñëw Sénégal. Ci ëllëg si la sama yaay ñibbisi. Sama yaay taxawu ma nag, taxaw ma, wax dëgg yàlla. Ma yàgg suivre Snapchat dëgg dëgg dëgg, jamono 2017 bi cheveux naturel di jafe, bi sañse di jafe. Kaliphone ak maa munoon Kaliphone. Kaliphone, man ku ma xam ci sañse la ma xam, ak bëgg lu baax, ak bëgg sama bopp, ak xam teraanga, mën sama nit, ndax man dama mën sama nit. Sama nit, soo amee naqar ak li may mën a nelawee, boo amee naqar maa fay jiitu, boo amee bànneex maa fay jiitu. Man dama mën sama nit. Yaa ngi dégg? Depuis 2017, ñu ma yàgg suivre war nañ xam ni Frézy mii dafa pare. Lu ma publier woon, sama mag bi moo ma koy yónnee avant mu yóbbu ñeneen ñi. Léegi imagine toi histoire bi bu muy am, sama beneen mag bi dafa feebar, mu ngi fekk na mu ngi dem Ziguinchor, moom yëgul sax lu xew. Mais sama yeneen mag yi ñoom ñëpp ñu ngi États-Unis. Affaire bi métti leen. Histoire bi muy am, affaire xel bu sell bii bi may tafee, man ak sama rakk bu jigéen bi, caat bi kese ñoo nekk ci kër gi ak jànk bi. Kaliphone, may souffrir. Li ma sutural mooy samay mag ak sama rakk bi nekkoon ci kër gi sax duñ doon seetaan live. Kaliphone, man dongu maa doon seetaan live bi, di jooy guddeeg bëccëg, parce que ñoom bëgguñu ko seetaan ñuy am lu leen naqari, parce que bëgguñu man lu ma métti. Kaliphone, man samay mag dañ ma bëgg ba gëmeewuñ ma. Loo wax ñu ne Frézy, Frézy, Frézy mooy suñu star, Frézy, Frézy. Kaliphone, dañ daan añ sax, lu gën a baax ci bool bi man lañ koy tegal, bëgguñu ma manqué dara. Suñu kër, samay mag dañ ma ne jim boobu gën a ndaw sax jënd looluñ la ko fa. Yaa ngi dégg? Léegi sama mag yi, imagine toi, loolu mu ngi leen di métti, parce que ñoom fekku leen fi boobu. Kenn ki nekk Sénégal mu ngi ko fekk Ziguinchor. Li may wax ni waa Ziguinchor, yéen mi nekk Ziguinchor, fan yëpp yéen a ngi doon gis sama beneen mag bi, mais yeneen trois yi ñoom ñëpp ñu ngi fële États-Unis. Période boobu tam mu ngi ko genre mu ngi fa fekk sama yaay. Imagine toi ñu am seen rakk bëgg ko. Histoire bi bu genre bi muy am, sama beneen sœur bi moom bi mu demee sax yàggul, 600 000 la ma yónni. Dafa gis benn greffage boo xam ne trois takk la, 580 000 la. Mu yónnee ma 600 000 ci histoire bi. Loolu yëpp mu ngi bëgg, maa ngi kontaan. Yónnee ma 600 000 ne ma dama jënd greffage bi, génnal, bàyyi bàyyil jooyi wala dara. Kooku Yacine la tudd, xam naa sax dina dugg ci live wala genre, parce que ñoom ñëpp ñu ngi seetaan. Comprendre nga? Li ma def nii tey gënalu ma, parce que wax dafa metti, te mën naa wax def erreur te nit ñi duñ ma comprendre, parce que lan, xol laay waxee. Et puis man histoire bi Yàlla daf ma ci dimbale ah bu baax sax, parce que man ni ma amee xadar, histoire bi su ma réagir woon depuis le début, non, dinaa wax ay wax yoo xam ne dinañ ma ci xeb ba abadan, te jaru ko. Heureusement ba Yàlla bi ma mayee ma am dal, Yàlla sutural ma ba tey, ba tey jii may mën a wax nii, parce que histoire affaire bi muy am dëgg-dëgg, Kali, su ma waxoon ay wax, dinaa wax ay wax yoo xam ne dinaa ko rëccu ba abadan, parce que dañ ma tooñ. Te boo genre buñ la tooñee, da ngay waxee xol, doo waxee xel. Te boo toppee sa xol da ngay gaañu, mais boo toppee sa xel, xel bi mooy lu baax li. Moo tax tey may waxee xel, mais su ma waxoon ak sama xol non ni kon dinaa wax ay wax yoo xam dañ ma ci bañ ba abadan, te duñ comprendre man la ñu tooñ, mais sama xol laa topp. Yaa ngi dégg, Kaliphone? Gis nga, man su ma soxla woon suba suba 20 millions, mu leer ni sama sœur yi Frézy dafa soxla suba 20 millions, dañ koy lijjanti ñoom ñëpp teg ko ci taabal bi. Taaw bi moom kese rek mën na ko lijjanti, moom kese kese kese, ndax bi sam papa décédé, moom lépp moom la, lépp moo ko def. Yaa ngi dégg? Moo ñu taxaw, moo ñu tette, lu ñu mel moom la, lu ñu am moom la. Yaa ngi dégg? Ba pare Kaliphone nee na man Man maay def ay soirée privée wala dara. Man je pense que booy def soirée privée Dakar fii nga xam ne am na ay endroit yoo xam ne c'est très discret. Booy def soirée privée, demal def ay endroit yu discret, kenn du la xamal. Lan ngay demee ba sa dëkk? Man ma dëkk Ziguinchor, juddoo fa, yaroo fa, dëkk bi ma dëkk. En fait, man je dis que c'est une chance d'être né à Ziguinchor, en genre en Casamance sax laay wax, parce que chance la, parce que xam nga lu tax? Da ngay am yar, da ngay nite, da ngay téye sa làmmiñ, doo fen, doo nettali. Sama làmmiñ bi dama ko téye, lu ma wax ak nit si man ak yow lay yam. Kon loolu chance la, c'est une chance d'être né en Casamance. Ñun xamuñu rey. Dëkk bi ma juddoo, raykatu nit amu fa. Gis nga rey yi ngay dégg nii, xam nga tout le temps Dakar nga koy dégg. Ziguinchor boo fa dëkkee, genre boo fa déggee rey, mën nga toog ay année année doo ko dégg. Kon man xamuma rey, aw ma mbokk buy rey, du ma fréquenté kuy rey bay rey Dieynaba Traoré mi nga xam ne jàmm laa mës a sekk ak moom. Man góor jarlu bu fekkoon dama doon génn ak a sax, lan laay reyee Dieynaba? Lan la may apporter ba muy wax ni man damaa bokk ci lobby? Ma ñëw, man genre promotrice la, damay dox ci événementiel. Kali man bu ma leeree ni musicien bi mën naa ko lii fay ko tant ci xaalis, mën naa ci am plus, dama koy def, parce que genre événementiel moo gën a gaaw. Gisoo rakk Wally Seck bi temps yi mu ngi dox ci événementiel, parce que dafa def benn kii, mu gis ni xam naa dox na. Temps yi mu ngi koy def, maa ngi gis ni mu ngi def Bercy xaw ma lan pour Pikine. Yaa ngi dégg Kaliphone, man fi ma dëkk fa laa am. Su ma neexoon nekk ci dëkk bi di ñoddi star wala dara, parce que gisuma benn xale lu mu am luy fëkk sama bët. Man ñu ngi wax ni voilà, Dieynaba moom dafa soxore woon Dieynaba, dafa soxoroon Dieynaba. Mais attends, Dieynaba bu muy dund teraanga àdduna ëppalewu ma ko woon ba man ma koy soxore. Nañu waxante dëgg te lenn dafa am, parce que xam lu tax Dieynaba ba ci chambre à coucher bi nga xam ne moom lañ ko jëndaloon, sama bos la gis mu ne genre ki muy génnal comme bu fraise bi laa bëgg. Ma woo xale bu jigéen bi nga xam ne moo ma ko jaay, ma ne ko chambre à coucher bi des na. Mu ne ma yow de bi ma ko publier snap ñépp ko jël. Mu ne ma jeex na. Ma woo copain bi wax ko ko, ma joxaat copain bi beneen numéro. Mu ne ma yow wax naa la Dieynaba daf la bëgg, daf la fan. Mu ne ma Dieynaba loo dugal daf koy capter yónnee ma ko. Ma ne ko ndeysaan dafa baax, ñàkk ki ñaan, parce que xale jigéen nu ñu soxoree. Ma ne ko mais wax nga dëgg, man lu ma dugal day apprécier, parce que c'était une fille boo xam ne genre dafa baax, dafa ñàkk ki ñaan. Yaa ngi dégg, koo xam ne maa ko njëkk am chambre à coucher, iPhone 12 bi ko copain bi jëndaloon, fekk man iPhone 12 bi mu génnee sama sœur bi yónnee na ma ci ñaar, man ak sama rakk bi. Waa kooku léegi noo koy soxoree? Nañu waxante dëgg, duma ko soxoree. Lan laa koy soxoree? Qu'on se dit la vérité. Yaa ngi dégg, léegi man dama organiser benn soirée no panique. Foofu laa bëgg ñu kii ci, ñu focus ci.
Waaw, parce que mu ngi doon wax da nga doon organiser soirée di jël ay jigéen di leen boole ak ay kii. Soirée yow nan la doon demee?
Ok, d'accord. Xam nga Kali, man fi ma dëkk dama fa am base. Base mooy d'après li ma gis, fi ma dëkk dañ ma bëgg, parce que defe naa ni tey jii ku la bañ loo xewle du ñëw. Yaa ngi dégg, man Ziguinchor nit ñi d'après lu ma gis, ah d'après li ma nit ñi wan, dañ maa bëgg trop. Tey bi ma posté sama snap bi démb, affaire yi xaaj bi commentaire yépp waa Ziguinchor lañ. Ñun ñii dëkk Ziguinchor, ñun ñi la xam, xam nañ lii, xam nañ xaaj bi yépp waa Ziguinchor lañ. Ma sante ko Yàlla bu baax, parce que mënoon naa bind lu ma métti, waa Ziguinchor gis ko di ma romb, mais ku ci waa Ziguinchor rek bind nga ma. Ma sante ko Yàlla bu baax. Yaa ngi dégg, parce que mënoon naa posté wax li ma métti, kenn du ma message, mais message yi dafa bëri ba man en fait xamatuma woon sax. Yaa ngi dégg Kaliphone, man mooy li ma la wax rek, damay dox ci événementiel. Sama kii Frézy Events la tudd. Xam nga man tey ji bu fekkoon soirée privée la wala dara, sama compte TikTok, pourtant moom jamono bi may taf maa ngi bàyyi lépp, sama TikTok, sama Instagram, sama lépp laa bàyyi, parce que boo nekkee ci yoonu dëgg amoo looy tiit. Tëjuma dara, defuma dara privé, parce que dama nekk ci dëgg. Ma ne patt pattaaral pub genre gars yi public genre kii yi ñu doon def ci piscine party beeg soirée bi yëpp maa ngi ko bàyyi sama page. Aw ma dara lu may nëbb, parce que lu ma nëbbul Yàlla du nit ñi, du mbindeef laa koy nëbb. Yaa ngi dégg, léegi loolu bi ma kiiwee soirée bi fi nga xam ne fa lañ ko defee, ma wax ak ñoom pour jël ko, ñu ne ma non, dañuy def coproduction. Man la non non, su ma defee coproduction damay perte, parce que man xam naa base bi ma am ci dëkk bi, xam naa nit ñi niñ ma bëggee. Bi ma defee loolu, genre bi ma ko waxee, mu ne ma waa d'accord, amul problème. Mu ne ma lii soo bëggee jël kii bi yëpp, place bi yëpp, lii ngay fay ci xaalis. Ma ne ko d'accord, amul problème. Ma jël ko. Soirée bi le 1er janvier la woon.
Soirée bi su ma neexoon ma def ko Dakar, parce que Dakar fii la xaalis bi ëppee. Fii boo defee soirée def entre 10 000 wala 50 000, 100 000, day fees dell. Ma dem sama dëkk defee ko sama soirée. Bu ma doon def lu bon, du ma dem ba sama dëkk dafa defee lu bon ñu may yab. Non, non, non. Ma dem soirée bi, le premier la woon soirée bi. Ñi nekkoon ci soirée bi, man maa ngi sol robe bu gudd, robe long laa sol, sol ay gants. Kon man sant naa Yàlla ba tey jii. Moom xas yi ma xas yëpp ak saaga yi ma saaga yëpp, bu amoon sama lu bon non ni ko noonu ba tey waxatuñ ko. Moom soirée bi dugalul sama photo de, keneen la dugal photom. Nee na soirée bi, parce que dafa njëkk ne copain bi avocat la. Nee na maanaam as bi muy wax, nee na as avocat la. Mu jékki saay mu ne as xaritu xawma papa na j'adore la ak xawma lan ak lan. Papa na Alburi musoon na ko invité ci xawma telem xawma. Loolu yëpp tey fen. Nee na soirée bi ñoom papa na j'adore ak sëriñ yu mag yëpp ñu ngi woon ci soirée bi. Dañuy pare ak hôtesse yi, ñu ne ma Frézy kaay, ñun kii la ñu bëgg. Ma jox leen xale yi, bu ñu paree ñu tëdd ak ñoom ba pare ñu voler seen étoile, ñu rey leen. Parce que ñun noonu lañ def Dieynaba Traoré, dañ ko sacrifier. Nee na man ci lobby franc-maçonnerie bu bon laa bokk, te defe naa lobby su ma ko bokkoon jour bi ma njëkkee taf, ndax fii ku fi bokk ci lobby da ngay puissant, ndax lobby yi base bi ñu am ci dëkk bi sax genre kii yu kenn mënulu leen dara. Su ma bokkoon ci lobby, jour bi nga tafee sama photo di wax ni maa rey Dieynaba, jour boobu lañ lay jël si. Mais man Kaliphone bi ma defee sama plainte ak a yàgg, ma teg foofu sama baaraam. Soirée bi, bi mu waxee loolu ba dugal benn photo, genre ba dugal benn vidéo, mu ne soirée bi xale yu nuy lañ def nuy. Mu dugal benn vidéo xale bu jigéen Kaliphone Dakar. Am na benn kii bu tudd, am na benn boîte ki nga xam ne mooy wàccee butéel bi. Des fois dañuy sol seeni déguisement. Léegi ki nga xam ne moom la dugaloon, muy xale bu jigéen boobu mu dugaloon vidéo ne soirée bi mu ngi nii, soirée bi soirée Frézy la, soirée bi soirée des sacrifices la, xawma lan ak lan. Soirée boobu Kaliphone ki nga xam ne moom la wane woon vidéo muy la fille du boss, kooku li mu sol dafa solaale.
Waaye noonu laa tudd seen.
Voilà, merci. Li mu sol daf ci boolewaale mooy baatin yi. Est-ce que comprendre nga? Mooy baatin yooyu mami Cobra soloon ba mu amoon ci problème, ñëpp naan nuyu la def alors que baa la sol. Xale bu jigéen bi lu mu sol daf ci boole baa. Lan moo tax man wanewul sama photo, dugalul sama photo? La moo tax muy dugal xale bu jigéen? Te xale bu jigéen moom li mu sol daf ci teg baa. Boo xoolee da ngay yaakaar ni loolu nu la alors que du nu. Non, non, parce que bu nekkoon nu, man soirée boobu dinaa ci am problème. Mais soirée bi dama jaar fi ma war a jaar, jaar naa ci yoon Ziguinchor, fépp fuy kii rek jaar naa fa. Donc loolu bu fekkoon nude la dama ci am problème. Mais xale bu jigéen bi nga xam ne moom la wane vidéo dafa sol baatin. Boo xoolee vidéo da ngay yaakaar ni nude la def alors que tel n'est pas le cas. Te man affaire bi après publier naa ko sama snap, publier naa ko sama statut, ñu yor sama numéro gis nañu soirée bi, parce que awma dara lu may nëbb. Nekkuloon benn soirée privée boo xam ne nee na ñoom Papa na Aziz ñoom ñëpp ñu ngi fa woon, grand sëriñ kii amul ku mu waxul. Yaa ngi dégg bi loolu passé.
Ok, léegi mën nañu génnaat soirée bi parce que day jël temps te il est 2 heures 37 minutes te dafa am ñu bëgg intervenir. Léegi ñun lu ñu yitteloon yëpp mooy daf la affiché, di la saaga, di la traité tous les noms d'oiseaux, di la naan yaa rey Dieynaba. Yow ñëw nga leeral nga Sénégalais yi que yow Dieynaba vous avez avant ay relation yu macha Allah, mosoo sax xuloog moom. Donc day wane ne que rayoo Dieynaba. Te tamit boo rayoon Dieynaba, yaakaar naa ne doo nekk si biir Sénégal di utiliser say téléphone di dox fu la neex te police peut-être du la teg loxo.